Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégteeg bànneex la ñu am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Di gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek ki nga xamante ne rek moom mooy Zeyna Ndour, nekk doom ci Viviane Chidid nag, daal dinañu koy takk rek niki samedi yemoo ko 7 fan ci weeru juillet ci atum 2024. Daal dinañ fay nemmeeku nag teewaayu mbooloo mu takkoo takku ak ay artiste. Mu nekk nag takk boo xamante ne rek jamono ji moom moo nekk ay wax ci réseaux sociaux yi, ginnaaw photo yi nga xamante ne rek dinañ ko cay partagé. Ba tey rek ci wàllum sëyub Zeyna Ndour boobu nag la ñuy daal di desandi. Ki nga xamante ne moom mooy Aby Ndour daal nekk bàjjen ja, gisuñ ko benn yoon rek mu teew ca mbooloo ma. Naam, ki nga xamante ne moom mooy Seynabou Ndour nekk turandoo ci Zeyna, gis nañ ko fa ak kii di Ngone Ndour, waaye nag lu xeetoog Aby Ndour kenn tegul ko bët. Naam sax Aby Ndour moom ci jëmi boppam rek ne nañ jamono jooju nag mi ngi woon ci réew bi di Sénégal, waaye nag kenn gisul ko rek mu taxaw ca boobulee mariage. Waaye nag dafa préparé rek daal di organiser nag ab cérémonie boppam ci jour bi nga xamante ne rek lañ doon takk doomam ji di Zeyna Ndour. Waral internet yu bari rek jamono ji daal di ci yëkkati kaddu. Waaye nag kii di Viviane Chidid nekk yaay nag ci Zeyna, moom nag daal dinay jël cër ba rek delloo ko ko ginnaaw ba mu ko joxee rek lu toll ci 250 000 francs CFA ngir terangay bàjjan. Mu nekk geste boo xamante ne rek ñu ci bëri dañoo daal di gis ne rek kii di Viviane bu dul dara nag jox na cër kii di Aby Ndour. Naam sax ñëwul ca xew ba, waaye nag nekk na koo xamante ne rek ku ko respecté la. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wutali diwaan bu Touba. Mbir mu doy waar nag moom moo fa daal di am. Ab doomu Mbàkke Mbàkke nag moom moo daal di daw ak lu toll ci 2 millions de francs CFA yoo xamante ne rek papam la ñu ko dénkoon, mu nekk imam nag, moom la daal di sàcc. Ne nañ nag kooku ci jëmmi boppam daal dafay faral rek di jëfandikoo lii di ab sàngara, waaye nag dafay faral rek di jël. Mbir mi nag mi ngi daal di xew ginnaaw rek bu mu yeetalee waa këram ba ñu dem nag ci jàngum alxuraan. Ki nga xamante ne rek moom mooy sëriñ Ateex Falilu Mbakke, nekk doom ci sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbakke, nekk sët ci sëriñ Fallou Mbakke mi nga xamante ne rek moom moo génn àdduna semaine yee ñu génn. Ci la daal di rek jëf boobu lépp lam ginnaaw ba mu duggee ca néeg ba nag, dugg ca armoire ba di fuyete rek ba daal di yem nag ci boobulee xaalis nag la daal di daw ak moom. Ki nga xamante ne rek moom mooy papam, bi mu ñibbisee rek gis jëf ji nag la daal di xam ne rek doomam ji di Cheikh Mbacke di See Mbacke moom moo ko daal di def. Moom nag ci la daal di rek alerté nag police ngir ñu seet ko. Naam sax membre famille bi d'accord ñu woon benn yoon rek ngir mbir mu nu mel nag police dugal ci loxoom. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaay xabaar. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy dal di àddu rek wax ci ki nga xamante ne rek moom mooy député yi nag pare nañ rek pour càmbaraat règlement intérieur bu réew mi. Ci mbir mu nu mel nag, ci publication bi nga xamante ne rek def nañu ko niki 9 fan ci weeru suleet ci atum 2024, ginnaaw ba 3h38 jotee nag, ki di Ayib Daffé, Abdoul Mbow ak Mamadou Lamine Thiam nag daal dinañu dajoo rek ngir xool naka la ñuy defaraat règlement intérieur bu Assemblée nationale. Bu boobaa nag ñu mën a may kii di Ousmane Sonko ngir mu amal nag déclaration politique générale am. Ci mbir mu nu mel nag, ñoom président yu ñett groupe parlementaire yépp daal dinañuy waxtaan rek ba trouver terrain d'entente, fas yéene indiwaat nag poste premier ministre bi nga xamante ne rek kii di Macky Sall moom moo ko daal di woon supprimer. Bu boobaa nag ñu mën a may kii di Ousmane Sonko mu amal ab déclaration politique générale am ci teewaayu kii di Abdoul Mbow, Mamadou Lamine Thiam ak Ayib Daffé. Ci mbir mu nu mel nag pare nañ rek pour daal di def nag mbir mu nu mel. Bu ñu defee ak pàttali nag, kii di Ousmane Sonko moom la mu daal di xamle woon rek moo di bés bu ñu dof dofloo rek ba ñàkk defaraat nag li nga xamante ne moom mooy règlement intérieur am, lii di déclaration politique générale am nag dina ko def rek ci kanamu mbooloo mi, waaye nag dina ko def tamit ci mbedd mi. Bu boobaa nag mu nekk ab jury populaire. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di àddu rek wax ci procès bi doxoon ci diggante Massata Samb, Mamadou Lamine Niang ak ki nga xamante ne rek moom mooy Amy Ndiaye Gniby. Daal dinañ koy dàq rek ba 20 fan ci weeru novembre. Ñoom ñëpp nag dañ leen a daanoon rek 6 weeri kaso, amaan leen lu toll ci 100 000 francs ci seen collègue bi nga xamante ne rek dañ ko daal di gaañoon ci tayef di Amy Ndiaye Gniby. Boobu le procès nag nga xamante ne rek député coalition Yewwi Askan Wi ak yu PUR, ku ci mel ni rek kii di Mamadou Niang, Massata Samb, seen dossier nag càmbaroon nañ ko niki démb ci altine ji, yemoo ko 8 fan ci weeru suleet ci atum 2024. Mu nekk audience boo xamante ne rek dañ ko dal di dàq ba 20 fan ci weeru novembre ci atum 2024 ci sàkkuteefu ki nga xamante ne rek moom mooy seen maître di Abdi Nar Ndiaye. Ñu fàttali leen rek ñoom député yu PUR yooyu di Unité Rassemblement daanoon nañ ne nag lu toll ci 6 Kaso yoo xam ne dañ koy daal di tëdd ci gaañ-gaañ yi nga xamante ne rek defoon nañ ko seen naataango député bi di Amy Ndiaye Gniby, ba noppi rek daan leen kenn ku ci nekk 20,000 yoo xamante ne rek danga ko war a joxe. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di addu rek wax ci kaddu yi nga xamante ne kii di Lansana Gagny Sakho daal dina koy tontu Abdou Latif Coulibaly. Nee na ko nag nga daal di toog, ndax kii di président Diomaye moom niroowul benn yoon ak Macky Sall mi nga xamante ne rek dafa fal woon buur di ko def lu ko neex ci biir réew mi. Nee na Macky Sall nag musul respecté rek sénégalais yi, rawatina ministre yi. Kii di Farba Ngom daal la faale woon, jox ko bopp, waaye nag ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko, àdduna du yàgg rek ba mu tëkkale ko ak Amadou Ba, ndax nag ku ci nekk rek xam na ne rek cin bokkul cafin. Di kat yi nga xamante ne rek Lansana Gagny Sakho daal dina koy yëkkati na daal ma ngay daal di wax kii di Yoro Dia ak Abdou Latif Coulibaly ñu daal di dem rek lire livre bi ñu duppee Joël Arthur. Bu ko defee rek ñu mën a xam nag lan mooy tabax sa réew ak lan mooy jubale sa réew. Mbir mu nu mel nag moom moo ko gën a intéressé que ne nag ñu yëkk fii di yëkkati ay kaddu yoo xamante ne kenn xamul lu mu doon. Ba tey rek ci wàllum xabaar nag, bu ñu jógee ko foofu dañ koy daal di jeexende ci Russie mi nga xamante ne rek daal dinay yónnee nag ab ndawam ngir mu gisante ki di président de la République di Bassirou Diomaye Faye ak ilimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag di Ousmane Sonko. Moom vice ministre des affaires étrangères bu fédération Russie nag daal dinay ut ab teewal ci fi nga xamante ne rek moom mooy réew bu Sénégal. Kii di Mikhail Bogdanov mi nga xamante ne rek mi ngi amal ab tukki pa nemmeeku ni ki ëllëg nag ci àllarba ji yemoo 10 fan ci weeru sulet ci atum 2024, mu nekk tournée Afrique boo xamante ne rek lañ ca nam mooy rataxal diggante yi dox ci diggante Sénégal ak Russie. Bu ko defee rek ñu yaatal li nga xamante ne rek moom mooy boobule partenariat ak li nga xamante ne rek moom mooy domaine yi ci mbir mu nu mel nag. Ci mbir mënu mel nag, ginnaaw xibaar yi nga xamante ne rek suñu nattangoy immédiat ñoom ñoo ko dal di fësal, dina fas yéene amal nag visite foofa ca lancement bu chambre commerce ak investissement Afrique Russie yi nga xamante ne rek ak lii di Eurasia. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek dañ cee fas yéene jiital Dakar mi nga xamante ne rek moom mooy capitalu Sénégal ci boobule plateforme, ngir xool leen stratégie rek la ñu mën na teg pour ñoŋal nag diggante yi. Bu ñu jógee ko foofu nag, dañu koy daal di jeexale ak mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek moom moo daal di xew foofa ca diwaan bu Tambacounda. Ab ndaw boo xamante ne rek atam mi ngi ci 8 at, moom moo daal di lekk lapp ni ki démb ginnaaw bi 17 heures jotee nag. Yëf yi mi ngi daal di xewee foofa ca diwaan bu Tambacounda. Mbir mu nu mel nag dafa àndaloon ak xaritam rek doon football ca peggu vallée ba, ca la daal di daanu rek, ndox ma ak courant ba daal di koy yóbbu. Naam sax askanu Tamba def nañ seen kémt lay kattan rek ngir seet ko laata sapeur pompier di ñëw, waaye nag mënuñu fexe rek ba gis ko. Ginnaaw bu 20 heures jotee nag mu daal di lëndam, ci lañ daggal set bi. Niki tey ci fajar gi nag demoon nañ rek seeti ju ko. Jamono ji nag njabootam ñu ngi ci jaaxle nag ak guddi gu bët setagul. Jamono ji seen naqar foo ko natt rek daal dina fay romb ginnaaw génn àdduna seen doom bi di woyoo ci turu Biyaay, ay atam toll ci 8 at képp rek. Moom nag ndox mi moom moo ko dal di yóbbu ginnaaw rek inondation yi nga xamante ne rek nemmeeku woon nañ ko foofa ca diwaan bu Tambacounda. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir dara bañ leen raw.